Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, nawwir fuaadi wal yasrax sadri, wajal jihaadiya ka yawmi badri, wal yabaarik fil baniina wal banaat bi sooratin aw laariyaat. Suxli bi jaahi wuluuda mun jiba tali do aarifan ale martaba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki àddina bi, mbokki Bawol ak li ko wër, waaye mbokki Tuuba ak li ko wër, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di balu xaq, ñu ngi leen di bal xaq. Di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila a Seex Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Di ko wax rek ne ko fadum waarisa nuuxan wa tamim saniinahu saxiixan muafan jaabiral xasmi bil kasri. Yàlla na ko Yàlla def ci moom Seex Muhammadu Muntaxa. Yaa ngi ñaan Yàlla fanam wi Yàlla doonu doj, Yàlla na fanam wi nekk moojisa, Yàlla na fanam wi nekk moojisa, Yàlla na fanam wi nekk moojisa. Waaye noonu itam lañ koy ñaanale mbooleem nag njaboot Sëriñ Tuubaa gi yépp, ñi toog seen toogaayu waajur ak ñi toog seen toogaayu maam ya, ñoom ñëpp. Waaye noonu lañ koy ñaanale itam xalifa seex yoonu mur yépp ak ñanu njaboote ñëpp. Waaye noonu itam lañ koy ñaanale xulafaaw turux yi nekk ci réew Sénégal gépp ak njaboote ñëpp. Di nuyu bu baax nag tey ñaanal comme ñaan googu ma ñaan Sëriñ Muntaxa, sama waajur wala ci Tuubaa Daaru Xuddoos, di Sëriñ Bassirou Dieng, di ko ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala sàmm ko, aar ko, taxawu ko bi jeey seydi wujud. Sama waajur woowu, sama xarit boobu, sama soppe boobu, sama sëriñ boobu, nitu Yàlla kooku. Waaye noonu laay nuyoo sama wëlëw rek ca Tuubaa Firdaws di Sëriñ Daam Sàll. Di nuyu bu baax nag ak a siyaar mboolem auditeur ak auditrice yi ñuy bàyyi xel ci rajo Baol Média FM 88.5, ñi niy topp ci rajo bi, ñi niy topp ci internet bi, ñi niy topp ci Facebook bi, ñi niy topp ci YouTube, ñi niy topp ci mbooleem plateforme yi nekk ci rajo bi yëpp rek. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, bàyyiwuñu kenn, ñu nekk ci biir réew mi ak ñu nekk bitim réew, ndax fépp lañ ñu bàyyi xel. Di teg siyaar bi yépp nag ci loxol Serigne Moustapha Diop Touba Jannatu. Ñu ko siyaar baax a baax a baax. Mboolem auditeur ak auditrice yëpp seenum nuyoo teg nañ ko ci loxo Serigne Moustapha Diop. Su ko defee rek ñuy nuyu kilifa kër gi ñu nekk, muy Serigne Mouhamadou Diop Thiat. Ko ñaan Yàlla subhaanahu wa taala téeñal ko yan bi ba fu mu ko bëgg a àggale mu àggale ko fa, moom mboolem personnel bi ne ci kër gi yëpp nag. Waaye itam di nuyu ak a siyaar baax nag, di nuyu ak a siyaar baax a baax ki ñu nekkal ci xarale gi, muy soxna Mariam. Ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax. Mbokk yi, seen émission xew-xew jamono ngeen ciy ànd ak seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdawsi. Minal xaqi ilal xaqi hatta ataani yaqi, incha Allah. Tey jii ci talaata ji tombeeg 2 fan ci weeru avril 2024, ñu di ko sant Yàlla bu baax a baax bi mu nu mayee fekke ak tal bañ mañ a toogaat fii ci studio bi, incha Allah ak cant la. Alhamdulillahi jasila ni'ma, wasalaatu wasalaam ala rasuli rahma ma saairi alihi wa ashaabi al aimma wa a'taai li qadimi rasuli alkaasi al qumma wa atlubu ridaahu kama assa umur al umma. Mbokk yi, seen émission xew-xewu jamono ni ngeen ko baaxoo di amee saa su ne waxtu ne day dellusiwaat tey jii ci talaata ji, incha Allah, ci ni ñu xamee émission bi rek ci xew ci jamono muy actualité.
Yaakaar naa nag weer yi yëpp wala fan yi yëpp bokk li xew ci suñu réew xam nañu ko, muy nguur gu fi nekkoon guy jeex ak nguur gu bees guy falu ak yi ci xew ci diggante bi. Loolu nag di war a tax doomu aadama bi, nit ki delluwaat ci Yàlla, xoolaat fi mu teg tànkam, xamaat sunu borom kenn la. Allahu waahidun jalla sa'nuhu. Waaw, waaw, allahu waahidun jalla sa'nuhu. Waaw, Yàlla kenn la, amulum ñaareel, amul ku ñu koy tëkkaleel, amul koonaa moog Yàlla, amul ku dara jaam ak sañ-sañam mel ni bu sunu boroom amut. Sañ-sañam ba, man-manam ga, am-amam ga, coobareem ja nga xam ne nu ko neex lay jëfe. Mbokk yi, lii fi xew ku mu waaru dootoo waaru ci àddina. Ay leçon yu baree baree bari, ay leçon yu mag la ñu war a jàng ci lii xew ci fan yi ak lii xew ci weer yi ak lii xew ci at yi ci Sénégal. Ay jàngat yu baree bari, ay leçon yu dul jeex la mbokk yi. Ci lan? Ci ñu delloowaat sunu boroom li mu moom, delloowaat Yàlla li mu moom, xam ni Yàlla rek ay Yàlla, xam ni ku am, ku man, kuy def, ku mën a doon, Yàlla moo ci ànd mbokk yi. Mbokk yi, war nañoo gën a wéetal suñu boroom, gën a xam ni Yàlla ci coobareem ci lay defe lépp. Faalun lima yurid. Waaw, lu ko soob, lu mu bëgg a def, amul mbindeef mu mën a tee la mu bëgg a def am. Amul ku mën a tee li Yàlla bëgg a def mu am, amut, du kenn nag. Moo tax doomu aadama na yem place doomu aadama. Càppaacoli bi muy sunu borom, ñu xam ne moom mooy càppaacoli. Waaw, Allah mooy càppaacoli. Waaw, kon nag mbokk yi, jàngat yi ñu war a jàngat ci coobare suñu borom bi, man-man suñu borom bi, kartan suñu borom gi, mbokk yi, loolu ku mu yeewu ci àddina dootoo yeewu. Te war naa tax nag ab jaam sukkandiku ci Yàlla, wéeru ci Yàlla, doyloo Yàlla, bañ a wéeru ci kenn ku du Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, mbokk yi, bu ñu xaman asiqa billah wal i'timaad alayhi, li ci mën a meññee, li ci mën a jóge, kenn xamu ko mbokk yi. Mooy ci Yàlla ni ko katiiw, téye ko, wéeru ci moom, doyloo ko, def ko muy sa lépp moom Yàlla. Mbokk yi, loolu li ci mën a jóge ci meññetum njariñ, ci meññetum àddina ak àllaaxira, kenn mënu koo lim mbokk yi. Laa tu'addu wala tuxsaa, laa tu'addu wala tuxsaa. Mbokk yi, Yàllaa ngi noonu ak i coobareem, Yàllaa ngi noonu mbokk yi ak man-manam. Kon nag lii xew ci réew mi, damay faral di wax ni ana ñu ëppoon li daan lu daan baw, ñu ëppoon lu daan baw di ngël-ngëli, tey ña ngi dégg, kenn déggatu leen, kenn déggatu leen. Fu nu jëm léegi? Ku doyloowul woon Yàlla léegi tey foo jëm? Ana ñi daan yàq der? Ana ñi daan xas doomu aadama yi, di xas gor Yàlla yi, gor yi ñu di leen xas, di leen tuumaal? Ana ñu tey? Ana ñu tey? Mbokk yi, nguur gu dul folleeku la Yàlla bindut, Yàlla sëg ko. Képp ku ni way way way, bis dee ñëw ñu la biraawo biraawo, kenn mu ci dara, kenn mënu ci dara. Ku nu tartagal, bis dee ñëw ñu wàcc la. Noonu la Yàlla bind àddina. Nguur sunu borom gi rek mooy nguur goo xam ni day sax ba faaw te du wàcc, day jub ba faaw te du dëng, day taxaw ba faaw te du daanu, day leer ba faaw te du lëndëm. Laneen lu man doon yuuyu ma wax mën na ca am. Kon mbokk yi, ana ñi yaakaaroon ni li ñu téye du dañ ci seeni loxo, li ñu jàpp duñ ko bàyyi, li ñu ŋànk duñ ko yàbbi, li ñu yanu duñ ko yenneeku, fi ndox jëm du den fa àgg. Ñi yaakaaroon loolu, ana ñu tey? Ana ñu tey mbokk yi?
Mbokk yi, lii ku ci jàngat, ku ci xool, di nga xam ni lépp looy def teg ko ci siraatal mustaqim. Fépp fooy jëm na leer, fépp fooy jëm na leer nañu, mbokk yi. Ndax lan mooy tax su ëllëgee doo am gàcca, mooy tax su ëllëgee doo rus ci kanamu sunu borom, waaye doo rus ci kanamu population bi. Ndeysaan, population bi nga xam ne, mbokk yi, ñooy rayante, ñooy jaayante, ñooy ñafe, ñoo am pas-pas, ñoo am bëgg-bëgg ba ku fi fallu ñu fal la. Mbokk yi, ñooñu nag mat nañoo jëm, mat nañoo waxal, mat nañoo bàyyi xel. Président bi fi bàyyi koo tey, dama koy wax ni ko lii nga mujje fan yii, lii nga mujje nii, soo ko njëkke woon yii xew Sénégal du am. Te nag nit ñi kenn moomu leen, te kenn mënta tax ba Sénégal li fi xewoon ñu nës nësal ko. Kenn ku Yàlla bind mënta tax loo ñu def ko, kenn mënu ko laa wax. Waaw, ndax nag nit kiy def te Yàlla tax ak kiy def ngir sooye bu am daa bokkut. Kii def te Yàlla tax ak kii def ngir sooye bu am daa bokkut. Président yii mu def yépp sooye bu am rek la, bokk yi, sooye bu am képp la. Ndax bu fekkee ni Yàlla moo tax, benn bakkan dafa rëy, benn bakkan, benn bakkan dafa rëy, mbokk yi, nañu ko bàyyi xel. Man qatala mu'minan mutaammidan fa jazaahu jahannam. Waaw, benn la wax, benn nassu. Waaw, benn bakkan boo xam ni dañu koo tey rey ko ci lu dul dara, amul kenn ku mën a tee kooku tàbbi sawara. Sunu borom bari waa na mooy Yàlla bi mu wax, mën naa ni bi mu tuddee njaalo day saa sabila, ñaaw na ak mujj, waaye niwul sawar laa ko jëmale. Yu bari ci ay bàkkaar danaa nangam ak nangam, ba mu des bokkaale ak lii ma la wax muy rey nit. Te bokkaale sax dafa wax ni boo ko tuubee, li muy garaaw garaaw garaaw, boo ko tuubee ñu jégal la ko, boo ko tuubul ngay dem sawara. Mais mbokk yi, rey nit dafa rëy, ndax nit ñi sunu borom doy na fonk al iyaalu iyaalullah, njaboot gi njabootu Yàlla la. Ku ci rey kenn wala nga xus ci kenn wala nga gaañ ci kenn, dañu ko war a topp. Xam ngeen ni Sénégal weer yi ñu génn, noteel gi ñu amoon mënuñoo xëy xëy rek fàtte ko noonu, mel ni dara mu fee xew. Loolu buñ ko defee, mbokk yi, day mel ni kon ñun ñëpp a yem rek. Mbokk yi, nañ waxante dëgg, day mel ni kon lépp a yem. Àddina li war a leer daa war a leer. Su leeree ba pare nag, lu ñu war lu ñuy def doog koo def. Waaye ana ci gàttal lu mat 70 bakkan yi fi wàcc, ay ndaw ndeysaan ñoo bokkal combat bi, ay jàmbaari fàkk tëdd. Tey lii dañ ko war a fekke tey, xam ni démocratie ak Sénégal yi képp lañ bëgg a saxal ñoom ñooñu ndeysaan. Barki dem ma gisee benn waaye bu poste seeni photo, ñëpp ci ñoom ñu poste seeni photo ñoom ñëpp ndeysaan. Sama yaram dafa daw, ndax damaa xam ni li ma bëgg, li Baye Moustapha Diop bëggoon, li sëñ Moustapha Thiam bëggoon, li waaju baax bëggoon, li sëriñ Alioune Guèye mee bëggoon, li ndonga lee ca mbusoo bi bëggoon, ndongal jënde ak kaneen ak kaneen ak kaneen, ñoo ñëpp li ñu bëggoon tey mooy lan? Ak démocratie ak Sénégal yi. Sénégal am démocratie. Ñu ñi faatu ci loolu la ñu dee, bëgg démocratie sax ci réew mi, ñuy ñafe di xare, di sàmm seen démocratie, di sàmm seen der bu ñuul bi, di sàmm seen réew, ñu rey leen. Mbokk yi, loolu bu leerut deenu jaaxal, ndax suñuy doom lan, suñuy jarbaat lan, suñuy rekk lan, suñuy ndijaay lan, suñuy lan, mbokk yi. Kon mbokk yi, ñii nga xam ni tey ñoo dee ci yii xewoon 2021 ba tey jii ma wax ak yow, ku leen fàtte sa bëgg réew mi des na, ku leen fàtte sa bopp la ñor, ku leen fàtte nekkoo démocratie. Mbokk yi, suñu doom yooyu faatu woon, suñu jarbaat yooyu faatu woon, suñu ñooñu faatu woon, rey gi ñu leen rey na leer, na leer. Man personnellement damaa gëm ni loolu warut a nekk luy nës nësal, mbokk yi, waruñu koo nës nësal. Lu war a leer la, askan wi xam fu ñuy jëm. Ndax nag bu dee lu fi xew, bu ñu nee ba nguur ngay jeex ñu rafetal bàyyi, kon nguur gu fi nekk bu la neexee boo dee bay jeexal def lu la neex ba ca weer yu mujjee wala fan yu mujjee nga daal di am jàmm ak nit ña jàll ñu ne sëtal. Kon comme neex def lu la neex.
Waaye bu bëggee démocratie sax fi, suñu bëggee réew mi nekk ci jàmm, suñu bëggee li ñu bëgg ñu am ko, mbokk yi, mu ànd ak dëgg. Damay faral di wax ni jàmm ju àndut ak dëgg du yàgg, waaye jëpp jàmm ju ànd ak dëgg day sax te day yàgg. Mën naa ko wax, yàgg naa ko wax. Te nag fa maa saa baadal xaq ila dalaal. Mbokk yi, ginnaaw dëgg lan moo mën a ñëw? Réer. Ginnaaw dëgg lu mën a ñëw? Ay kàcc. Ginnaaw dëgg lu mën a ñëw? Ak ay nax sa xandang. Ginnaaw dëgg lu mën a ñëw? Xanaa mbokk yi, def loo xam ni sa coobare bopp dong la. Kon dëgg rek kay dëgg laa bëgg a wax, dëgg rek kay dëgg. Te nag mbokk yi, nañu xam ni wa maa nasru illa min indillah, ndimbal Yàllaa ko yor. Kon lii nga xam ne moo fi xewoon, nañu ko leeral. Ay doomi jàmbur lañ, ay jarbaati jàmbur lañ, ay nangami jàmbur lañ. Te itam lii ñu doo xeex tey ba Albasiir mii toog ci pale bi, ñoo ñun ñoo àndal xeex boobu ndeysaan, ñoo àndal xeex boobu ngir lan? Ngir démocratie bu xajaman. Ngir lan? Ngir réew mu commencé woon di yàqu. Ngir lan? Ngir réew moo xam ne commencé woon di jaay doole, di def lu leen neex, di dox ci tappale te kenn du wax. Nga xam ne booy ñëw rajo tey wala ngay dem télévision wala koy dem, say mbokk dañ lay yeb, dañ lay yeb ni ku yebub séet, dañ lay yeb ni ñu yebe ab séet. Kenn ku ne ci ñun àggal nga ci booy dem émission, say mbokk dañ lay yeb ni ñu yeb ab séet. Ngir lan? Ngir benn waay bu fi nekkoon di buur di bunni, ànd ak ñu ko neex, ñu koy digal lu ko neex, di ko wax lu ko neex, muy def lu leen neex. Mbokk yi, loolu waruñoo xëy xëy fàtte ko. Sénégal la dafa gaaw fàtte. Da ngay gis benn action rek mu rafet, nga daal ni lii rafet na, réew mi nañu am jàmm nangam. Réew mi jàmm ñun ñëpp ko bëgg. Ci jàmm lañ yàgg di dox, jàmm lañ yàgg di woote, mais jàmm day ànd ak dëgg. Jàmm ju àndut ak dëgg, mbokk yi, du dara, du tus. Kon li ñu bëgg a wax mooy yii lay leer, muy dee gi fi amoon. Mbokk yi, ñaata ci ay nit la ñu rey? Ñaata ci ay nit la ñu rey ci ay bal? Dafa war a leer. Mbokk yi, ñaata ci ay nit la ñu tëj, tëj goo xam du dara? Am na ñoo xam ne fa la seen liggéey dox a yàqu, barab yenn yoran dañ koo jox ñeneen. Bi ñu génnee kaso, luy def fu mu toll nii dara. Am ñoo xam ne seenum njàng ci la dox a yàqu, am ñoo xam ne ci la seeni jabar dox a tas. Mbokk yi, loolu bu nu ko nës nësalee, ma xam ne kon réew mi doxul ci dëgg. Mbokk yi, bu nu nës nësal lii di nga loi de amnistie bii nga xam ne moom lañ watoon bu yàggut, nañu ko tas, nañu ko di rajax ba leeral mbir yi ba pare doo ko defaat lu ñuy def. Waaw, loi de amnistie bii jàll, nañu ko tas, nañu ko rajax ba leeral lii xew, doog a defaat lu ñuy def. Albasir loolu lay wax, ndax loolu mooy dëgg. Nguur gi fi nekkoon, xam ngeen ni mbokk yi, teg nañ sénégalais yi loo xam ni ku fàtte yaa fàtte, waaye ñun fàttewul. Teg nañ nu coona, teg nañ nu métit, teg nañ nu naqar, tëj nañu suñuy kër, tere ñu ñu génn, jël suñu ay milliards ci Covid 19 ba tey dara leeru ci. Yooyu yëpp dafa war a leer, mbokk yi. Jàmm yi doog a am nag. Waaye bu ñu xëy xëy rek jàmm jàmm, président lim def rafet na, jox na kee kale yi, yooyu yëpp ñun ñëpp rafetlu nañ ko, xam ne loolu démocratie la. Waaye la ko jiitu daa mat a fàttaliku ba mbir mi tegu ci dëgg, ñu doog a continuer nag liggéey. Loolu mooy yoon, mbokk yi. Mbokk yi, nañu xam ne réew mi bàyyi kenn koo moomut, nday kenn moomu ko, maami kenn moomu ko, te ku fi nekk yàgg bi yàgg di nga jox kale yi. Kon boo fi nekk, nekkal ci dëgg, waaye fexeel ba soo askan duñ la mere. Président lii mu def barki démb, mu def ko tey, su ko njëkke woon askanu Sénégal duñ ko mere. Kon kum fi teg kooka la ñuy wateel. Mais dafa doon jaay doole, nguurug doole la yoroon, nguurug doole. Te noonu naa ko président mu naa man ko état kenn du ci tooñ, kenn du ci fayu. État doo ko jor rek di jaay ni doole la, déedéet, doole Yàlla doon ko yor. Waaye booba ay màggata topp ci ginnaawam di ko digal naa ko mbëkkal dóor, gëmmal dóor, xëppil dóor, xoolal dóor, toogal dóor. Léegi nag ñooñu tey anañu, fan lañ jëm? Fan lañu jëm tey? Àddina da ngay xool li sa kanam te li ngay wax nekk dëgg rek. Ki la bëgg ci dëgg bëgg la ci dëgg, ku la ci bañ nga xam ne ànd nga ak Yàlla subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa kamal. Loolu mooy dëgg, mbokk yi. Mais bis booy def wala ngay wax di sóoraale loo xam ni du dëgg, ay tappale dafa yomb a xam, ay tappale dafa yomb a xam. Di nga ba ci wax ji ak jëf ji, kii jëf ngir ay tappale, kii jëf ngir poosam fees, kii jëf ngir Yàlla tax, kii jëf ngir nangam, yooyu yomb naa xam. Nit ki nag lépp loo xam ni sunu borom subhaanahu wa taala moo tax nga di ko def, li Seex Abdul Ahad Mbàkke waxal rek, da nga yemale ne ca yow dong ak ne ca ak junni.
Loolu ngay mel. Kon nag mbokk yi, nañu xam ni lii fi jàlloon, damay wax ni sax bis ni ki tey, maanaam ku dul président bi fi nekkoon, ku dul président bi fi nekkoon muy Macky Sall, waruñu laa may nga génn lu danoo leeral askan wi li xewoon ba pare. Waaw, ku dul président bi waruñu laa may nga génn, ñi ci des ñëpp dañoo war a tëj frontière yi ba leeral suñu alal, leeral ñi ñu tëjoon, leeral ñi ñu rayoon, leeral, leeral, leeral ba pare nag kuy génn ñu doog laa bàyyi nga génn dem réew mu la neex, foo bëgg a dem dem dem, foo bëgg a ñëw ñëw. Mais nag waruñu ubbi porte yi rek ni jàmm la ñu woote, jàmm la ñu woote. Ñi fi nekkoon di tappale, def lu leen neex, wax lu leen neex, jëf lu leen neex, di ànd ak ñun, di riisoo ak ñun ci mbedd yi ti maa tey, loolu waruñu koo bàyyi mu dox. War nañoo leeral suñuy teeree, muy suñu suuf na leer, suuf si daa war a leer, alal ji daa war a leer, kenn ku ci ne poste ba la joxoon lañ ko luubal daa war a leer, lenn lu ci nekk daa war a leer, jàmm yi doog a am. Su fekkee defu leen lii, yéen gouvernement bu bees bii nga xam ne yéen a fi nekk tey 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 te war a commencé liggéey, su fekkee defu leen lii, day mujj système bi ngeen doo xeex moom ngeen di mujj doon yéen. Allahu akbar! Système bi ngeen doo xeex da ngeen di mujj doon ko, te loolu bëgguñu ko, te bëgguñu mukk nag la daloon Abdoulaye Wade dal leen. Keroog bi fi sunu maam Abdoulaye Wade jógee, am ab diir mu dellusiwaat ci réew mi, ñun ñëpp dañoo jóg naa ko maam Balla danoo juum, maam Balla danoo juum. Albasir, yow moom doo mel noonu, ndax yaa ñoo bokk ne ci terrain bi, xam nga li xew ci rëkk bi, xam nga li xew ci réew mi, te it gëm na ni nitu liggéeykat nga, te loolu dañ ci ñëw ci kanam incha Allah. Waaye lu mën a xew, lii moom na leer, dafa war a leer. Ñu nu daan noggatu, ñu nu daan napp, ñu nu daan saaga, ñu nu daan tëj, ñu taxan ñi sunu njaboot sax mayu ñu leen jàmm ak aafiya. Kenn ku ne ci ñun saxal dalul ci yow, saxal dalul sa njaboot. Mbokk yi, ñooñu dafa war a leer tey ba ñu xam ne nguur Yàllaa ko moom. Dina tax bu ëllëgee ku fi nekk itam da nga jëfandikoo ak askan wi, jëfandikoo bu leer, da nga tegu ci siraata mustaqim, da nga tegu ci yoon woo xam ni boo demoon ba fiy jógee itam askanu Sénégal duñu la mere, askanu Sénégal duñu la een, askanu Sénégal duñu la bokkal. Waaye mënuñu nguur gu fi ne def sa doole, def lu la neex, wax lu la neex, boo demee bay jóge fi jàmmoo li xewoon nag après, kon loolu nu koy def ñun? Li xewoon après nu koy def ñun? Loolu day yomb lool. Loolu kon day mel ni ñu sénégalais ñoo doon ak ay xar wala ay mbaam wala ay xëti wala ay ginaar yoo xam ni yéen politiciens yi da ngeen nuy manipuler nu leen neexe, su ngeen paree jubboo ñu ñuy bëgg a dee, te loolu duñ ko nangu, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Nañu leeral lii fi xewoon, nañu leeral loolu. Tey jii nag la wax ko jot, tey la wax ko jot, ndax tey jii la président Diomaye Faye nekk palais, nekk suñu président. Bis ni tey la nekk suñu président officiellement, nga xam ne moom saa nekk na suñu président diiru 5 at yi di yow, incha Allahu rabbi. Kon tey li ñu bëgg mooy président na nga ñu leeralal loolu, jàmm mooy doog am. Su ko defee itam mbokk yi, lii xew tey ci Diamniadio, président de la République bii nga xam ne moom lañ fal tey muy Albasir, damay faral di wax ni discours am bii discours bu am solo la, discours bu am solo la, discours la boo xam ne ku ko bàyyi xel, càmbar ko, déglu ko bu baax a baax, da nga xam ni waroon na lool ak discours yi fi daan jaar. Bu ma nee waroon nag, mën na nuroo ci ay wax, waaye ci jëmm ki ko doon wax ngay xool. Discours bu yaakaaru la, discours la boo xam ne ñun ñépp am nañ ci yaakaar, te it yaakaar yooyu Yàlla bu mu tas, Yàlla bu yaakaar yi tas, Yàlla bu yaakaar yi tas. Te itam li ma gën a marqué ci discours bi mooy cant gi nga sant Yàlla subhanahu wa taala, nga xam ne moo am lépp, moo mën lépp, moo sañ lépp. Maam loolu moom képp kuy ab julit, képp ku Yàlla ne ci yow, lépp looy def war ngaa njëkk sant Yàlla subhanahu wa taala, ndax Yàlla rek Yàlla nag. Waaye itam mititlu gi nga mititlu, ñaawlu gi nga ñaawlu Naqarlu gi nga naqarlu suñu mbokk yooyu ñu rey ma doon la tudd léegi, ak ñu nu tëj, ak ñu seen alal yàqu, ak nangam ak nangam ak nangam. Lu am am solo ci discours boobu président Diomaye Faye jël tey. Te itam mbokk yi, discours boobu yi ba tey ku mu yeewut li lay yee du bari, ndax sama xel dem na ci karo bi fa Makka ñëwee, yéefar yi Makka yëpp tiit, yéefar yi Makka yëpp dañoo tiit, këyoon seen jiit booba di Abi Sufyaan. Waaye yonent bi ak darajaam, yonent bi ak expérience am, daal di wax ni yéen ku dugg kër Abi Sufyaan raw nga. Loolu expérience la ak sagal kilifa la, sagal kilifa. Président Diomaye Faye sa taxawaay tey jox nañ lu baree bari ci lu mel noonu. Waaye sama xel dafa daal dem itam ci kara ba Moussa taxawee ak Haaruna, nangami junni nit war leen, ñoom ñaar dong, nga xam ne Moussa amul benn partenaire dong la am muy Haaruna, ñu des ñëpp weddi ko. Gaa yi wax président Firawun ni ko lii nga ñu wax kat dañ ko def muy njibarkat yeeg bu xaabakat yi, waaye nag bala ñu koo def dem lu signal décret. Allahu akbar, décret nga xam ne bu ñu gañee tey ci lii dañuy nekk ñu la jege, waaw, nga xam dañuy nekk ay premier ministre wala ñu nekk ñoo xam ni ñooy nekk sa pied droit, nga xam ni sa sir nu mu tudd sax yore sa aminu sir, nga xam yooyu yëpp tey ñoo koy doone ministre yi gën a jige rek. Firawna daal di signé loola. Loolu lu mu wane day wane ni kon ndekete doomu aadama yàgg naa pexe pexe. Képp ku fi mës a nekk chef d'état ay pexe da nga koy yàgg di tëral. Da ngay yaakaar ni bu sa nguur di folleeku, nguur gi wërta mën a folleeku. Pexe yu bari mën nga koo teg ngir jëmmal sa nguur, ngir dëggal sa nguur, waaye Yàlla mooy ñëw ni loolu du am. Li ma bëgg a wax mooy kon nit ku fi nekk nekkal fi askan te bañ fee nekkal sa bopp ak sa famille. Moussa ak Firawna kat benn partenaire la amoon muy Aaroona moom Moussa, waaye bi njibarkat yi fee seeni njibar ba Moussa sànni yetam wa, Moussa mujj na bari ay partenaire loot, ndax mbooleem ña fa nekkoon saajidiin danoo sujjóot ñoom ñëpp ni amanna bi rabbi Moussa wa Haroun. Allahu akbar mbokk yi, bés ni tey ñun ñëpp bàyyi nañ li ñu nekkoon, gëm nañ, topp nañ diine yonent Yàlla Moussa ji. Loolu ab joxoñ la, ab junj la, ab junj la. Te itam Moussa moom la ñu xeeboon. Alam nurabbika fiinaa waliida, xanaa yaa yor xele su ndaw si juddoon fii barki démb, ñu yar la ci kër gi nga ñëw di ñu waar. Gis nga la ko Yàlla mujj def moom Moussa, mu yor pouvoir mag, nekk président, nekk lépp. Ki ko gën a sonal Yàlla notal ko muy Firawna. Kon loolu day wane ni pexam doomu aadama lu mu rëy rëy, pexam doomu aadama lu mu mag mag, pexam doomu aadama lu mu fexe ma ngand ngand ak lu mu ca def ci coobareem ngir fexeel nit te Yàlla andu ca, fexe ma war sotti, fexe ma war sotti. Loolu day wane ni kon nguur gi fi toog tey pexe mu dul pexam jinne defal na leen ko ngir mu bañ a fokk. Toj nañ seen weeri oto, gaaw nañ seen kër wër ko ni duñ génn, dugal na leen kaso ay at, ay weer, ay weer, dugal na leen kaso, teqale leen seen njaboot, teqale leen seen famille, teqale leen ñi leen soppoon. Nangootuñ seeni mbokk ak ñi ànd ak ñoom sax, nangootuñ ñëw ci plateau yi télé yu mag yi, di leen ko tere. Képp ku ni bëgg naa diw wala nga takk benn morceau bu bokk ci moom wala benn yére, ñu tëj la. Képp ku dem ci benn rajo wala benn télé ni diw laa àndal, boo fa génnee ñu gaa yi jël la tëj la. Képp ku wax ci président bi fi nekkoon ñu tëj la. Képp Commentaire wala nga critiquer président bi fi nekkoon muy Macky Sall, ñu tëj la. Nga xam ne dem na ba réew mi nekk réew Macky Sall ak ñu ko topp. Loolu nag kon mbokk yi, bu ñu demee ba Albasir def discours am bii mu def discours bu dal tey, discours buy woote jàmm, discours buy woote liggéey, discours buy woote ànd jàppalante, discours buy woote jële fi ger, nga xam ne ger lu ko ñor la. Ndax discours bi mu def kara bi mu nekk président, discours bi mu njëkk njëkk a def tudd na ko tey jii, tuddaat na ko, kon lu ko ñor la. Waaye mititlu yi fi xewoon daal di wax ni engagé wu na nag ci liggéey incha allahu rabbi. Kon loolu day wane ni pexem Yàlla dong moo mën a dal doomu aadama, Yàlla dong mën a fexeel nit mu dal. Waaye kene ku mënoon say coobare ak say jëf ak say wax, mën ngaa jéem lu ne, waaye du teel Yàlla dogalay am. Wa is yamkuru bika allazina kafaru liyusbituuka aw yuxrijuuka aw yaqtuluuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu huwa xayrul maakirin. Waaw, aaya joojoo dalal yonentu sallallahu alayhi wasallam ca ba muy dem Madinatul Munawwara, aaya joojoo dalal Seyxina al Xadiim koro ba muy dem ci tukkib géej gi. Pexe mu ne pexe lañ ko. Aaya bu bii nag moo dalaat ci kaw Ousmane Sonko ak Albasiru Diomaye Faye. Kon loolu ak gëm gi ngeen gëm alquran, diina ñor gëm leen ñor rek, waaye bu leen tas yaakaar askan wi, bu leen tas yaakaar askan wi. Président Bassir, xamal ni bis ni ki tey jii il faut travailler beaucoup, travailler toujours, travailler toujours, travailler. Président Bassir, liggéey guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, muy taw muy naaj, bul talal sa bopp. Askan wi bëgg nañ la, fal nañ la, yaakaar nañ la, bul tas suñu yaakaar mukk. Albasir, dara desatul lu commencé jóg ci yitte askan wi, taxaw temm ci yitte askan wi, ba li la askan wi fale suñu doxalee 2 at, askan wi ni ah alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Nga xam ne tey boo demee bay jeexal sa mandat, boo demee tey bu 5 at mat ñu def élection nga gagné, ñu dem ba ngay jeexal la sa 10 at, nga xam ne nga war a joxe lee ngay ak kooku mën di jox boobaa. Dafa am ku ne ci ligne bi. Waaw, bismillah. Kon salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waa, yokkal kàddu gi tuuti, yokkal kàddu gi tuuti, leerul de. Xanaa bu mënee jaaraat ci fi mu jaaroon rek. Kon bu ko defee ñu xam ni bu boobaa ñu dem ba ni ay waa ji suñ président bii fi jóge day, bii fi jóge day, bëgguñu bu jóge fi. Loolu day am solo boobaa. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, ah sëñ Mahmoud, dañuy siyaar. Ah, amul solo, amul solo.
Maanaam li tax ma dugg de mooy loolu boo xoolee sëñ Ba Jaxate da ko wax.
Ah. Aha.
Dafa wax ne pexem Yàlla moo gën pexem nit xanal. Fa Yàlla fexe yàq ko yëngu ko. Fa Yàlla fexe raw na bët raw na xel fa mu yàq yi ay bañam pënd ko. Waaye sax léegi nga xew bi ku yéemu dara du la yéem. Barke borom taw bi nga xamee ne jógee nañ jam ñaajo ba ñëw ci palais bi.
Aha aha. Aha aha.
Macky Sall maanaam waa ji gunge Macky Sall ba mu génn.
Aha.
Wallahi foofu yéem naa fi Yàlla loolu, barke Serigne Touba.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Waaye xam ne faalu li maa yóbbu rek mooy dëgg.
Wallahi wallahi wallahi.
Li ñuy ñaan daal mooy maanaam ñi nga xam ne moom su buñ sañoon mu am.
Aha.
Gouvernement bi bañ cee dugal benn tappalekat, ndax fi ne mbooleem ñi daloon waajee ne ci tappale danañ jéem a dugg ci gouvernement bi. Waaw, lu ma ta bàyyi xel la. Waaw, nañ wut ñu seen loxo seen wecc ñoo xam ne dara taxul ko ñu dugal ci gouvernement bi. Oustaz Mbaye, jërëjëf, ba ci kanam xam naa
Lu wér nga wax, lu wér nga wax, macha allah. Aha. Xam naa mën nañ fee doxee ubbiwaale ligne bi rek ci 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu ko defee ñu xam ni yaakaar ji askan wi am lu rëy la. Sëñ Mahmoudan Sakho wax na ko léegi, loolu ku mu dewul sa yaram dara mënatulaa daw sa yaram. Te man nag dewul sama yaram ngir yërëm Macky Sall, déedéet, yërëm ma ko de, maa ngi koy ñaanal jàmm fu mën a jëm moo ko njabootam nag. Waaye dafa am nu ñu teg loo xam ne loolu mën caa tuur sama rangooñ, mën caa daw sama yaram man, ndax dañoo dund lu metti ci ay at.
Équipe bu néew ci Sénégalais yi téye Sénégal di leen doxal lu leen neex, di leen manipuler lu leen neex, kenn du sëqat, kenn du wax. Buñ la arrêté woon sax wala ñu plainte la nga bokk ci famille sanga wala nga bokk ci benn parti réew mi sax, ñu fitnaal la. Ñu dugg ci kaso gi at yi jàll wala weer yi jàll, am na ci ñoo xam ne war nañ leen loo xam ne duñ ko wax ci ay mitital, ci ay sonal. Ngir lan? Ngir da ngaa ànd ak diw te waroon a ànd ak diw. Pour lan? Xanaa nekku ci réew moo xam démocratie la. Waaye loola la ma ca gisee ak la ma ca jànge mooy àddina képp ku fi yor nguur di dox ak a bànneexu, Yàlla day ñëw fuqati nguur ga say loxo, fuqati ko lay def. Xam nga fee dafa waxaan ni maay jox nguur ku ma neex, waaye dama koy fuqati. Ko tanziw mooy fuqati nu ma neexa nag. Waaw, yërëm taloog lépp a ci am, dama koy fuqati force, mënoo ci tus. Waaw, yërëm talul reel kafal dara, dama koy fuqat say loxo. Waaw, dama koy fuqarti. Ndax lan? Dangaa sonal sa askan. Ndax lan? Dangaa mittal sa askan. Ndax lan? Mbokk yi, doomu aadama bu la ay nit falee da nga leen di déglu, mais bul déglu ñi lay jay, da ngay déglu ñi la fal. Askan wi nañu xam moom yow dee xam soxlay askan wi. Soo ko defee di jaamu soxlay askan wi, loolu waxin la, day tax askan wi doo leen soof, dañu lay bëgg, dañu lay bëgg. Moo tax ma ni ko na nga fexe ba na nga def yow Albasir la Aboubacar Sadiq defee kara ba ñëpp ba fi yonent sallallahu alayhi wasallam jóge ñu fal ko. Ayuha naas, ee yéen population Sénégal, ayuha naas, ee yéen population Sénégal, yéen ñi ma fal ak ñi ma falul ñëpp, inni man Bassirou Diomaye Faye mii xat wallaytu bikum, man ngeen def ma nekk seen président de la République. Ñun ko waaw waaw, mu ne waaw, wala su bi xayrikum, gënuma leen de, gënuma Mahmoudan Sakho mii génn léegi, gënuma Serigne Moustapha Diop, gënuma Baye Cheikh Gaye Ridial, gënuma gënuma gënuma. Loolu la Aboubacar Sadiq waxan kara bi ñu ko falee. Albasir nag boo bëggee dëggal na nga jaar ci yoon woowu rek, te am nañ yaakaar ci yow ni ci yoon woowu ngay jaar. Loolu lu ñu wér ni am nañ ci yaakaar lool ni ci yoon woowu ngay jaar. Gënuma leen, waaye lu mu ca teg, su ngeen ma gisee ma jaar ci yoon yi mu jub, jàppale leen ma. Allahu akbar, ndeysaan, njiit noonu lay mel. Su ngeen ma gisee ma jaar ci yoon yi mu jub, jàppale leen ma. Kon ñun ñëpp dañoo war a jóg jàppale Albasir, ndax moo yore direction gaal gi, direction oto bi, direction avion bi, moo ko téye, moo ko di nëkk ci jaar loxoom. Ñun ñëpp nag bu ci jàppoo, gaal gi dina dem, oto bi dina dem, avion bi dina dem. Waaye nag bu fekkee dañ koo jox direction bi rek nag, di ko domp, di ko mat, di ko kajji, day mujj de wàcc direction bi. Waaw, joxal sa fóor ni ko dawalal, muy dawal ba yàgg nga domp ko ci nopp bi wala nga domp ko ci tànk yi, mu dóor kee matt, day jëkk ba ak bàyyi oto bi, oto bi def soog. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nit ki boo ko joxee ni ko dawalal, da nga koy jàppale nag. Loo ko jëkk a séen ci kanam nga ko am na lu ne sa kanam ko séen ko, lu ne sa ginnaaw nga ko am na lu ne ci ginnaaw, lu ne ci wet gi nga ko am na lu ne ci wet gi, lu ne fee nga wax ko. Boo ko defee noonu, ñun ñëpp ñu ànd def loolu, incha Allah réew mu jag lañu am. Waaye boo melee màggat yu xubi daa si tekkiwul dara ci réew mi, ñi nga xam ni sëñ bi daanaka ay baw ko sax leen tane dara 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 dara, nga yaakaar Sénégal leen ñor nag seen bopp leen ñor. Ndax bu leen Sénégal ñoran dañ naan ah ginnaaw suñu doom jël na suñu sët sax, ñoom mat na leen sët, mat na leen ab sët laa wax. Dañoo war a ni ginnaaw suñu doom jël na réew mi kat. Am na ko ne ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaa oustaz, ñu ngi lay ziar de.
Waaw, sëñ Cheikh, ñu ngi siyaar baax cooy.
Naka tey daa am jàmm baax.
Ñu ngi sant Seexul Xadim kay.
Yaa oustaz, ñu ngi lay doon ñaanal de.
Alhamdulilah ndax Yàlla.
Te di la wax jërëjëfati rek.
Alhamdulilah ndax Yàlla.
Tey wax ñu alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax a baax ginnaaw Macky Sall jóge na fi ci jàmm ak salaam.
Alhamdulilah ndax Yàlla.
Ñu ngi ñaanal Cheikh Bassirou moom nga xam ne moom la Yàlla teg ci kanam suñu kanam. Yal na ko Yàlla woyofal yan bi.
Amin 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 amin.
Te Yàlla def ñi topp ci ginnaawam, saa borom defal nu ay xéwal ñu mën a ànd ak moom.
Amin amin amin.
Tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amin amin amin.
Te lépp loo xay ni na ko ci Sénégal, saa borom defal ko defal ko.
Amin amin.
Te woyofal yan bi lool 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 ci moom.
Amin amin.
Di ñaan suñu waaju Cheikh Bassirou, sëñ waaju baax ñu ñëw egseegu, sëñ bi Diop.
Waaw, sëñ Moussa Diop.
Sëñ Moustapha Diop, sëñ Moustapha Diop.
Maa ngi lay dégg.
Yal na Yàlla Guddal fan wi.
Amin, amin.
Te wéral cër yi te yokk xam-xam bi.
Amin, amin, amin.
Te nuyu waa rajo bi ñëpp nag.
Walaay ndeysaan, ñu ngi lay dégg ñoom ñëpp.
Te di leen sant bu baax nag.
Walaay ndeysaan.
Ah, yow nag gënoon damaa am ci daa jama yomb li nga wax noonu saa fo ma saa def émission de. Sama xol naan ñokk ñokk ndax dëgg gi ngay wax dëgg boobu Sénégal nungun dëgg.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Maanaam sama waa ji tey ji Yàlla bu gaa jël si la daan wax rek.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Waaye nag yaa borom moom mi nga xay moom mooy borom lépp daal.
Wallaay.
Yal na Yàlla yàgg taxaw rek.
Amin, amin, amin.
Te defal ak wér ak xéwal.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Amin, amin.
Waaw, waaw.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Thioy, macha Allah, fa tabarakallah. Moom kenn mënta wax rek njariñam ci rajo bi, ndax bi ñu dalee topp yàgg na, saa su ne waxtu wu ne mu ngi dugg ci émission yi. Sëñ Cheikh Thioy nit ku baax, ku bëgg rajo bi, ku bëgg émission bi nag, émission lislaam ak jamono ak xew-xew jamono, du ko tardé, du ko rate. Sëñ Cheikh Thioy, Yàlla rek la mën a fay. Kàddu yi am na sottal na, Yàlla la Yàlla taxaw jàppale, sàmm la, sàmm sa njaboot bi jëy Seydi Wujud. Feneen auditeur la, dafa yàgg di woote moom sëñ Cheikh Thioy. Su ko defee rek mbokk yi, ñu xam ni kon bu ñu ko joxee ni ko dawalal moom Albasir, dañ ko war a jàppale. Opposition mënta ñàkk ci réew, ndax opposition am na lu muy demee sax dina dimbali ki nekk président, opposition mën na koo dimbali, ndax bu fekkee am na kuy opposé wu te teg ko ci dëgg, dina tax kiy dawal xam fi mu jëm, dina ragal a jàdd, dana ragal a njuuj njaaj, dana ragal a nangam. Waaye bu opposition ba tegoo ci dëgg laa wax, waxuma ne opposition ngir bëgg ay poste, man sama wax day leer, opposition ngir bëgg ay poste waxuma ko. Waaye xam nga ni màggat yu xubidaas yoo xam ne tey ci misaal bi Albasir Diomaye Faye toogee, dañoo war a ni ay ñun de suñu sa toog na, te ñu de réew Sénégal rek a nu ñor, depuis Senghor ña nga fi, depuis Abdou Diouf ña nga fi, depuis Abdoulaye Wade ña nga fi. Kon daal Basir mii bu soobee Yàlla deen ko gindi, deen ko teg ci yoon, deen ko wax itam expérience nguur, ndax ñoo ko jiit ci loolu. Kon suñu xel dal. Waaye ay màggat yu xubidaas yu tekkiwul dara naan maay première opposition, ñàkk fulla, ñàkk jom, ñàkk fulla, ñàkk jom. Julli rek dese leen, jaamu Yàlla képp dese leen, ngeen war a teg ndaañu ci yoon, gindi leen, teg leen ci yoon, ni leen bàyyi leen gaal yi ngeen def, ni leen bàyyi leen nangam. Xanaa taxaw ci télévision yi ak rajo yi naa maay premier opposition. Ba nopp koy opposé wu, yow koy opposé wu, yaa ngi sa 70 at, sa 80 at, daanaka dee doo nga dese la, nga taxaw ci télé yi naan maay premier opposition. Gàcce la loolu, gàcce la cim réew, loolu gàcce la cim réew. Bu fekkee réew mee leen ñor, bu fekkee réew mee leen ñor, da ngeen a war a seen doom, seen sët, ngir yàgg ci nguur, yàgg ci état, xam ci lu bari, accueillir ko, dalal ko. Bu ngeen gisee lu koy lor, ngeen ni ko ñu de Sénégal ñor, suñuy doom yi ñoo nu ñor, suñu sët yi ñoo nu ñor. Waaw kay, loolu mooy dëgg. Mais dem ba màggat ba xubidaas, xamatoo nooy def, jaaxle nga, saaga nga, xaste nga, kenn faalewu la, wax nga lu bon, wax nga lu ñaaw, kenn lijjantiwu la. Réew mi dox, Sénégalais bëgg Bassirou Diomaye Faye, bëgg Ousmane Sonko, bëgg seen réew, bëgg seen bopp, kenn faalewu la, kenn lijjantiwu la, xamatoo nooy def, nga daa may premier opposition. Gàcce dong la nag, gàcce la ak ñàkk jom. Man maa la ko wax man. Su ko defee itam mbokk yi, li ma wax léegi, bu ñu leen bàyyee ñuy doxal rek waay, bu ñu leen kiita, bu ñu leen matt, bu ñu leen wokk, bu ñu leen këmax, bu ñu leen tëñax. Këmax ak tëñax bokkuñu. Bu ko defee nañu leen bàyyee ñu doxal, ñu ànd ak ñooñu ak liggéey. Am réew nag toog ni yàcc ni yasar doxalu ko. Lii ñu doon wooye toog muy dox dafay war a jóg, wax naa ko ba tàyyi. Mooy ñi nga xam ne seen code yëpp, seen problème yëpp ña ngi koy lijjanti toog muy dox ak alu xaara ba xam affaire bi génn ak affaire bi génnut, war nañoo kii ci téléphone rek ak toog muy dox. Loolu na fi jóge, ay tappale dong la. Wax naa ko fii émission nii, ba ma déggee génn kilifa ñu ne ko looy liggéey, mu ne business laa. Réew mi yàqu na, réew mi yàqu na, réew mi toog muy dox baaxut. Kenn ku ne war naa am loo téye, loo ne katiiw ni lii mooy sama liggéey. Loolu mooy dëgg. Waaye toog muy dox rek déedéet. Bu ko defee itam lii nga xam ne ay conseils yu ñu jëmee ci ñoom rek waay, ñii nga xam ne ñu ngi nekkoon ci système bii nga xam ni ñoo nekkoon fii ànd ak président de la République, bu fekkee jamono dox na wala jamono neex ba ngeen bëgg lu leen neex wala ñu am ay xarit ak lu leen ngeen di ko ci jéem ba jël ci ñenn fal, tas ngeen yaakaar askan wi, tas ngeen yaakaar askan wi. Ndax yaakaar askan wi kat yéen a taxaw ni système bi lañ fi bëgg a jëlee, ñu ànd ak yéen ci procès bi. Te mbooleem lu nit di am Xam-xam, expérience ci lépp ma ngi ci biir Pastef. Ay kàngama ne ci biir, ay boroomi xam-xama ne ci biir, ay responsable ñoo ne ci biir, ñoo xam ni Yàlla da leen a dimbali ci lépp, ci fépp, ci ñëpp. Léegi nag ñooñu nga xam Yàlla dimbali na leen dimbal loo xam ni rëy na lool. Te damay faral di wax ni Pastef ñi ngeen gis ñu génn di wax ci télévision ak rajo yi, ñi génnu leen ëpp fuuf. Te ñooñu ay expérience lañ yor, ay boroomi xam-xam lan, ay cadre lan. Bu ngeen tànn ay ministre, tànn leen ñu ñii nga xam yéen a bokkan liggéey bi, bokkan mbir mi, bokkan procès bi di daw guddi ak bëccëg. Kenn ku ci nekk la mu man mu xam ne loolu mooy deminam, nga jox ko loola. Waaye bu leen xool ñi nekkoon ci ay parti, xam ne parti yooyu doxut, wala ñu ànd ak président Macky Sall, nga xam ne lay leer yi daaru nan daw ñëw di nga laay wàdd. Président Macky Sall mii sax laay wax, lu ko dal looloo ko teg. Bi fi Laay Wàdd jógee, ñi nekkoon ci Laay Wàdd ñëpp, ñi ci ëpp dañoo daw ni ko katiiw téye ko. Bu ko defee rek askan wi ah kon kay kii liñ bañeen ci Laay Wàdd ba mere ko, loola rek lu bëgg a doxalaat. Yéen itam bu leen Yàlla xiiree ci ñu ànd ak Macky Sall, Sénégal di dox ba ngeen xëy jël leen teg seen wet, la leen leer ni bu boobaa askan di jóg dal seen kaw. Loolu maa leen ko wax. Lépp laa wax loo xam ni sénégalais yi soxla nañ ko, mën na nekk ci biir Pastef ak ñoo xam ne nekkuñu sax ci biir Pastef ci wàllu parti, waaye ay boroomi xam-xam lan, ñu rafet xam-xam lan, am nañ expérience te ñu bëgg réew mi lan, te ñooñu mën na ne collaborer ak yoon ak yéen, lu ne mën ngeen koo def boobaa. Waaye bu leen toog mukk di jël ñi nekkan ci nguur gi di leen teg seen wet. Bu ngeen ko defee di ngeen yàqal seen bopp de, te loolu mooy seen première noonu day daal di commencé. Sénégal yi ni daal di waaw noonu, ndax Sénégal yi moom gouvernement bi fi nekkoon dañ leen a mere ci lu bari. Kon nag bu ngeen toog dofloo fii wala ngeen bëgg ak mbaax ak mbokk ak lu ne ba tax ngeen jël ñooñu teg seen wet, da ngeen ko réccu. Kon loolu Bassirou Diomaye Faye ñi ko jege nañ ko xelal xel moom. Ñi nekk ci Pastef doy leen sëkk ci lépp lu mën a doon. Sénégalais la ngeen taxaw di leen xaar ci ngeen taxawal seen gouvernement, ñu xam ministre yi, ñu gaaw dugg ci terrain bi, kenn ku ci nekk lan la sas nga gaaw liggéey ci, di ci dox lan ca mën a dox, mu bañ a nekk bañ a bokk ak ministre yaa fi nekkoon. Ministre yoo xam ne kenn ku ci ne ci ñoom boo ko gisee da la leer ni askan wi ko ñor, loolu lañ bëgg de. Ministre boo xam ne dugg ci askan wi li ñu ko dénk, bu fekkee moo yore wàllu agriculture, muy dugg ci àll bi, dugg ci àll bi, dugg ci tool yi, dugg ci forêt yi, dugg ci kaw gi, di laaj askan wi, di xool li ñu bëgg. Ubbi leen la ma daan wax, duma ci deñ ba faw. Ubbi leen ay forage, Sénégal bari na suuf. Ubbi leen ay forage ci àll bi, defal leen ay société, léegi nag former leen ay formation yu baax ci wàllu agriculture. Ki yore wàllu agriculture moo tax may wax lool, ki Yàlla war wàllu mbay mi na génn, day génn ci askan wi. Waaye bu mu ne mbuq rek toog Ndakaaru, lu bari ci askan wi loolu leen métti woon. Am ministre ngay fal xamul sax fu mu ëlleer di jëm. Ministre bu war Yàlla mbay te xamoo fu mu ëlleer di jëm, xamoo am machine nu koy monté, xamoo tool bu gën a baax ak suuf su gën a nangoo, suuf su gën a nangu, xamoo dara ci mbay, njox la wàllu mbay, loolu day yàq. Ministre bi yore wàllu sàmm gi na dugg, na dem ci pulaar yi, ndax ñu ëpp ñuy sàmm Sénégal, pulaar yi, pël yi, laaj leen lan mooy jafe-jafe sàmm ak mboolem ñuy sàmm ci réew mi rek nag. Dugg ci ruq-ruqaat yi, xool fi nag yi nekk ak bëy yi, xar yi, ànd ak ñoom. Bu jaree fanaan nay fanaan, bu jaree yendu nay yendu, na ko poussière bi jàpp, nay mar moom ministre bi, nay xiif, nay ànd ak ñoom, dugg ci àll bi, xool seeni jafe-jafe, mu jéem koo régler. Looloo tax ñu fal ko. Waaye nekk Ndakaaru rek loolu taxu ñu di leen fal. Na leer. Salaamaaleykum.
Na ngeen def?
Ñooy sant Yàlla Xadim.
Allo.
Waaw.
Ndiaye, na def?
Ñooy sant Sëñ Tuubaa baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ma ni.
Waaw.
Li nga wax de moom dëgg la, ndax mbir mi dafa war a leer lool. Ma bakkan yi ci dem dafa bari. Man qatala mu'minan mutahammidan fa jazaa'uhu jahannama jooju nga wax nag. Sëñ Tuubaa dafa ci àddu.
Allahu akbar.
Dafa ni laa taqtulu nafsa bi xayri nafsin. Is nahyuhu bada bi xayri labs.
Allahu akbar.
Gannaaw Alxuraan moo àddu loolu, Sëñ Tuubaa àddu loolu.
Allahu akbar.
Kon loolu lu jar di topp la, lu jar di leeral la.
Aha aha aha.
Ndax kat ñi fi toog ba si Sonko mi fi toog nga xam ne moom lañ nommé léegi mu premier ministre. Nga xam ne nommé nañ ko léegi.
Ah, nommé nañ ko léegi.
Premier ministre moo nekk premier ministre.
Ah, macha Allah.
Moom la doon déglu.
Ah, macha Allah, kon alhamdulilah.
Man ñoom mën nañoo jégale ñoom seen bopp. Waaye ñii fi def liñ fi def, askan wi la ñu tooñ, askan wi la ñu tooñ. Kon buñ jéggalee rek lépp mu dem, ñi ngi tooñ askan wi. Ñoom nag lañ leen def mën nañ koo jéggale. Waaye lañ def askan wi nañ ko bàyyi ñu atte ko. Jaarale ko ci yoon. Loolu li kenn mooy lii nga xam ne mooy yoon wi. Te am na loo xam ne bu ñu ko defee, ah, mën na leen yàqal lu bari wala coow dab su coow dab leen. Ñoom daal lañ leen def, mën nañ koo jéggale ngir Yàlla.
Wallahi.
Waaye li ñuy def askan wi, nañ ko bàyyi yoon atte ko.
Waaw.
Ku yoon tegu sa kaw rek, yoon tegu sa kaw, ku yoon bàyyi, yoon bàyyi la rek.
Ah kay, waaw góor.
Loolu daal mooy wax ji.
Wallahi ndeysaan.
Li ci des nag jëf Yàlla. Maanaam képp kuy jëf te bàyyi woo xel Yàlla, da nga daanu foo xam ne bëggoo fa daanu.
Wallahi, wallahi.
Waxoon naa ci gannaaw ni Yàlla yamxu Allahu ma yasa wa yusabbitu wa indahu umul kitab.
Umul kitaab, wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Ba pare Yàlla jàngalewaat ni wa tilkal ayaamu nudaawiluha bayna annaasi la'allahum yatafakkaruun.
Yatafakkaru, wallahi ndeysaan.
La'allahum yatafakkaruun jooju doomu aadama ji koy bàyyi xel, da nga xam ni amoo ci dogal bi Yàlla dara.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Sañ-sañit ku ko Yàlla jox, am nga sañ-sañ, waaye Yàlla da koo dénk.
Wallahi.
Boo ca bëggee doxal nag yaa ko moom, Yàlla day nangu sañ-sañ boobu téye ko.
Allahu akbar.
Kon nag nit ki na xam ne lu ko Yàlla mayit, Yàlla da nga koo dénk rek.
Da koo dénk, ndeysaan, allahu akbar.
Bal li fadli yahub. Doomu aadama lu mu am rek na xam ne Yàlla ko ko may.
Wallahi, wallahi.
Bu ci bëggee doxal kàttanu bopp nag ni lépp mooma, Yàlla nanga ko téye ko.
Ak wér.
Lu mu waxate muy gàcc.
Wallahi, wallahi.
Wallahu yafalu ma yasa.
Ma yasa, wallahi ndeysaan.
Wallahu faalu lima yurid.
Wallahi.
Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ay alxuraan yooyu jàng, dañ koy bàyyi xel.
Wallahi.
Bàyyi ko dafay am loo xam ne Yàlla ko moomal boppam.
Wallahi.
Téyel ko boppam.
Wallahi.
Noo ngi sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko ñaan mboolem jullit.
Amin, amin.
Di ko ñaan sëriñ Cheikh Thioye moom ak képp képp koo xam ne yaakaar nga Cheikh Khadim ak foo ko mën a yaakaare.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Ak bépp jullit bi jaay seen wujur sallallahu alayhi wa sallam, barkeb Cheikh Khadim, barkeb Cheikh Souhaïbou Mbacké ibn Cheikh Khadim.
Tey allah.
Suñu yaakaar tey ak ëllëg.
Ndeysaan.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax moom sëñ Moussa Diop fële ca Touba Jannatu, di ko jaajëfal baax a baax a baax a baax. Xam-xam bi rafet na, leer na. Xam-xam bi rafet na, leer na. Kilifa la te kilifa gu bëgg dëgg la, kilifa gu bëgg lu baax. Ak duggam ci émission bi nekk lu am solo, lu ñu bàyyi xel, ñu bari di ko bàyyi xel ndeysaan. Loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la, ndax al arwaahu junuudu mujannada. Waaw, am ruu yi sell moom te baax ñoo bokk fu ñu jëm. Yàllaa leen tegtale, dajale, boole leen, boole leen. Loolu sant Yàlla la. Li may faral di wax ni kulli xisbin bimaa ladayhim farihun, noonu rek la demee. Kenn ñenn ñu nekk rek ña bokk luñ bokk rek ñooy bokk di bëgge loola. Kon sëñ Moussa Diop, cant ñeel na la, suñu xel sedd na, suñu kóllëre ak yow itam ñu ko gën a fedd bi jay sedi wujut. Sëñ Cheikh Thiey moom itam mu ngi lay dégg baax a baax a baax, ak mboolem ñi déglu émission bi saa su waxtu na rek. Mën ngeen def ni sëñ Moussa Diop ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Seen émission xew-xew jamono ak seen mbokk seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdaws. Minal xaqi ilal xaqi hatta atan yaqi, incha Allah rabbi. Maytu son soxna Mariam, maytu son.
بأني تبت من خواري. سر ذا قفول لربي لا شريك له، سر ذا قفول لربي لا شريك له في الملك والحمد ربي، رب الجن والبشر.
Vous écoutez Baol Média.
لا زلت ضيفا كريما.
Ah, jërëjëf soxna Mariama wala Mariam. Mariam mooy Mariam rek, nangu la tudd Mariama.
Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruhina. Kon yéen Mariam yi, Mariam di nangoo tudd ay Mariam, dégg nga, ndax alxuraan da leen a tudd lu bëree bëri moo tax te ngeen góorgóorlu. Gis nga sëñ Moussa Diop ndeysaan mag ñu wax léegi ni ñi nommé nan Ousmane Sonko mu nekk premier ministre. Waaw, loolu moom ñu bari foogoon nañ ko, ñu bari yaakaar nañ ko, macha Allah, fa tabarakallah. Léegi mag ñu koy wax mu ni nommé nan Ousmane Sonko mu nekk premier ministre, am na solo. Kon loolu rek ci la nekkoon. Kon loolu day wane ni li ñuy wax askan ni ñoom mel na ni li may faral di wax ni nuru na ni gëm nañ ko te ñor na leen, ndax ñoom wax nañ seen bopp ni fu mu toll nii dara desul lu dul liggéey, lu dul liggéey. Salaamaaleykum. Waaw, bismillah. Ndeysaan, macha Allah, ndeysaan, bismillah. Waaw. Ah.
Daa bëgg ñu xam ne am njabarkat ak sëriñu lasraar.
Wallahi, aha.
Ndax yaa ngi dégg njabarkat yi boo fekkee nga ñu xas ko.
Aha.
Ngir ko borom weddee.
Waa. Bismillah. Waa. Desanoo dégg li mu wax de, desanoo dégg de.
بعزي قدري. أسلمت كلي له.
Bismillah, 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 bismillah. Waaw, sëñ bi, sëñ Mahmoudan daa mel ni génn na. Xam naa ni su ma nee jaaraat fa mu jaaroon rek, 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 0. Waaw, sëñ Mahmoudan. Waaw, waaw, bismillah. Waaw, ñu ngi lay dégg fu mu toll nii. Aha, aha. Di xasaka waat, aha. Wallahi, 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 aha. Wallahi, wallahi. Ak a wér, ak a wér, aha, aha, aha. Wallahi, wallahi. Macha Allah, sëñ Mahmoudan Sakho, ndeysaan, kàddu yooyu leer waa leer na léegi. Fa tabarakallah, ñu ngi ko jaajëfal baax a baax a baax a baax. Bu ko defee rek ngeen def ñu moom ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Loolu mu wax incha Allah den ci ñëw, ndax lu am am solo la ci gaa yi doon xaañjoo ka kii rasu fallu fal gi wax nekk si roq rek di nappaatee ka kii te xamoo tus lu xamoo loo reere biig. Sëñ bi, Yàlla duy caaxaan, Yàlla la neen la. Gis nga nguur gii nga xam ne ñoom la ñu fal, li ma doon wax léegi mooy yaakaar ji ñu am ci ñoom dafa mel ni ña ngi ko commencé wane. Gis nga askan, askan lu yomba rek la. Fexeel ba xam seeni bëgg-bëgg nga di ca dox. Même boo tëlee ci bëgg-bëgg yi sax, doxal ci bëgg-bëgg yi rek ba ñoom ñëpp ñu xam ni kii kat ma ngi dox ci bëgg-bëgg yi, bëgg-bëgg yi moo naqaree saafara. Mais ñun fii tollal nañ fi jamono yoo xam ni doo ministre boo dénk dara sax doo wax ni ministre bi defu ko, ndax boo ko waxee ñu tëj la. Ministre de l'intérieur fii leen ko gis ay jamono buy wax dañ nappaate, lu ne mu wax ko fii, napp nit ñi gëdd fii ñàngal, kenn du wax, kenn du sëqat. Jamono yooyu muy Félix Antoine Félix Diome, ay jamono bu kenn du wax buy wax, waaw, kenn du wax, napp nit ñi bu dara xew mu génn ñàngal fii réew mi terroriste fi nekk na. Ana terroriste tey? Terroriste yi tey ñoo ne ci palais, kon réew mi pay dee. Ñi doon woo ay terroriste laa wax yow soxna Mariam, ñi doon woo ay terroriste ñoom tey ñoo ne palais.
Kon léegi xanaa ko ñun réew mi ñëpp la ñuy rey kon tey ñun kon suñu xel warta dal ginnaaw ñun suñu réew léegi ay terroriste ñoo ko jiite. Moom mbir da nga koy seetlu, saytu ko, càmbar ko, doo topp sa bëgg rek, doo topp sa bëgg, da ngay càmbar te bañ a wax ngir sa poos. Xam nga Sénégal li ko yàq mooy wax ngir sa dépasse. Allahu akbar. Ni nga nit ki buy wax ngir bëgg li nga yor, ah, du wax dëgg. Képp koo xam da lay wax ngir bëgg li nga yor yow, du la wax dëgg. Képp kuy wax ngir bëgg laa yëkkati du la wax dëgg. Képp kuy wax ngir bëgg laa suufeel du wax dëgg. Nit ki buy wax na wax te Yàlla rek tax. Ñi ngeen fi doon jiiñ ay terroriste naa danoo weddi kilifa yi diine yi, danoo weddi kilifa yi, ñooy saagaloo ndaw ñi, ñooñu tey ñoo nekk fale tey, ku mu neex ak ku mu naqari. Da ngeen yaakaar yi ngeen fi daa def day continuer dem, def leen essayé leen ko tey seet ku ko ci essayé la nga ñu doon dal day dal sa kaw yow. Essayé leen li ngeen daa def ba xam tey dina dal sa kaw. Tappale yi ngeen nekkoon yaakaar ne duñ ko wax, lu ne ngeen wan nu ko fii, lu ne ngeen wan nu ko fii, mittal gu ne ngeen def nu ko fii, yaakaar nu ngeen ko dégg. Nan leen ko daa waxe tey lay yokk. Benn suñu yaram dawul benn yoon laa wax ci génn gi ngeen génn pale, suñu yaram dawu ci tey te daw suba, suñu yaram dawu ci de lu mu ciy dawee dawee ngeen xaw ñoo rey fii, yokk suñu dund bi fii. Ñu ngi nii saako ceeb lu muy jar 4000 day teg sax léegi boo ko jëndee ci en gros mën naa jar ñett, waaye boo ko jëndee ci bitig yi nga xam ñooy bitig yi mbedd yi day teg bu loo diw 4000, kilo suukar yéen a ko yóbba ca 750, 700. Ah yow yooyu yëpp sëñ bi ngeen teg na ko ak yeneen ak yeneen yu kenn mënta kenn mënta. Doo laal essence, doo laal gasoil, doo laal lenn, boole ko di mittal su askan, di leen dóor, gone yu ndaw ngay dóor ak a saaga ak a tëj. Te ni réew maa ngi avancé. Ay réew de ay am réew de ay pont ak tëli rek yooyu tabax dong la, du tus. Am réew du ay pont ak tëli képp laa la wax. Am réew du ay pont képp ak tëli képp. Réew nit ñi samp réew mi, tabax réew mi, ñooñu nga war a fexe ba ñu bëgg la, dox ci seen li ñu bëgg. Moo tax ma ne système bii fi nekkoon bañ koy xeex, yéen ñi toog fexe leen ba loolu ni ngeen koo xawoon ngeen fexe mu jóge fi. Waaw, sampal leen gouvernement boo xam ne gouvernement bu buy doxal la, gouvernement buy jaamu yittey askan wi. Ministre bi nga xam ne mooy ministre de l'éducation nay dem ci classe yi, lu école sori sori nay fay dem, nay xool jàmbatu askan wi, na fexe ba daara ji du am jafe-jafe. Daara ji laa wax nag, buñ am jafe-jafe, na fexe ba njàng yëpp tolloo ci ay niveau ak daraja. Loolu mooy dëgg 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 sax nag. Bu ñu mën a wut ministre bu yore wàllu daara yi ni ko suñ Xaali Jaxate sàkkoon ci président Macky Sall, su loolu mën a am sax moo ñu gënal nag, ndax loolu mooy dëgg. Ministre boo xam ne mbaalam lu jëm ci njàngum diine ji rek moo koy ñor, yooyu dafa am solo. Ministre bu nekk lañ la dénk nga dugg ca ña ko yore, ñi nga xam ne ñooma nga war a saytu, nga saytu leen te bañ a féete Ndakaaru. Loolu laay bañ. Nommé ay poste rek ngeen xëy nekk seen bureau yi di suggi suggi, clim yi tàkk, lépp yi am, bu weer dee ñu fay seen alal. Loolu daa tax ñu fal kenn, te loolu la fi gouvernement bii nekke. Gouvernement bu Macky Sall bii loolu la fi nekkoon, loolu képp la fi nekkoon. Léegi nag lu lii nag ñu bañan mu am ba tax ñu fal leen, jël suñu carte fal leen, ngeen gagné premier tour 54% yu teg sax. Loolu mbokk yi du ay caaxaan. Kon yéen ministres yi, yéen ñi war a fal, kuñ ci fal xamal ni kat takliif lan la def, waaye du tasrif de. Wax naa ko ba tey, dama faral di wax ba tey ni yii ñuy woowee njiit, ah, taklif la, muy responsabilité la, waaye laa tasrif, maanaam du ak noos, du pasar pasare alal. Say mbokk waruñoo génn di la tàccu, déedéet, tàccu yow ñu Yàlla loo xam ne tey loo ci war a liggéey te liggéeyee ko, ëllëg da ngay taxaw ak sunu borom, taxaw ak ña nga ko séqaloon ngir lay kenn ku la lay ci kanamu Yàlla. Loolu war nga ko war nañ la cee tàccoo ko nangam. Ariasa taklif la tasrif, wax naa ko ba tey, responsabilité la. Képp kuñ ci nommé am ministre, say mbokk waruñoo kontaan bu xamee li Yàlla wax. Say mbokk waruñoo kontaan bu xamee situation Sénégal fi mu toll. Say mbokk waruñoo kontaan bu xamee fii réew mi toll. Say mbokk waruñoo kontaan bu xamee fi ñu jóge. Allahu akbar mbokk yi, looy kontaan? Kuñ ci fal la nga xam ni askan wee tax ñu fal la, summil sa mbubu, liggéeyal, duggal ci li tax ñu jox la ko.
Ñafeel xareel ba su réew mépp naan waaw ñii moom xanaa ay Baay Faal lan. Ndax Sénégal boo fii wax lu baax rek yem nga jëm ak ci Baay Faal, ndax ñoom ci loolu lañ ne. Waaw, yéen ñëpp ngeen nekk ay Baay Faal Bassirou Diomaye Faye, yéen ñëpp ngeen nekk ay Baay Faal askan wi, loolu sax a gën a wér. Waaw, ñëpp nekk Baay Faal askan rek. Su ngeen ko defee réew mi dox. Bu ko defee itam nit ñi bàyyi tëdd bi ak nelaw bi. Mënoo di tëdd di nelaw di naan ataaya rek tëdd fi nga tëdd tey saaga président yeeg di saaga naa réew mi doxut. Lu muy doxee ci yow? Loo def? Loo gëstu? Foo jëm? Ban système nga def? Yan activité nga def? Yow itam nu réew mi doxe ci yow? Teg sa caayin ataaya naan, ah na meer bi yàq añ bi, ah yaay may ma lu ma jënd ataaya. Yooyu du doxalum réew. Da ngeen di jéem a dem ci àll bi nag, fexee toj seen xott yi liggéey. Yéen gone ndaw yi tax may wax. Waaye bul yaakaar rek boo amee ay diplôme waratoo dem ci bay, bañ a kaa bay. Diplôme loolu lan la? Loolu théorie rek la, théorie képp la, théorie du dara, da nga koy pratiquer. Théorie da nga koy pratiquer, waaye doo am ci théorie képp, déedéet, baaxut. Am na ay diplôme, maa ngi dugg bureau sangam, mayu ma di, déedéet. Bu nguur gi génnee ci àll bi, wutal leen ay forage, wut ay société yu baax, wut ñoo xam ni defal nangu nañ leen defal ay formation rik. Waaye yéen ñooñu nekk Ndakaaru fees fa dell, génn leen dem ci tool yi, ñu former leen ay formation yu baax, dugal leen ci àll bi, mbayum noor, mbayum newat, dëkk bi dox. Waaye am na ñoo xam ne seen xott yi leen dul toj, duñ liggéey, duñu liggéey. Nit ki nag loo bëgg-bëgg réew mi dox, boo nanguwut a liggéey doo avancé, doo am dara. Mus naa ko wax benn waay jamonoy Ablaye Wade bi mu fiy ñëwaat te naan maam danoo juum baal nu. Waa ji di yuuxu fu ne mu xaj xaji yuuxu, ma ne ko waaw yow mii fu mu toll nii, Laay Wade mii bu nu juumutoon itam yow fu mu toll nii ba jox ko, ba joxaat ko réew mi waa dara, yow loo yaakaar ne fu mu toll nii yow mën na laa jariñ ci réew mi? Muy yëgg di ma xool, ma ne ko ma ngi noonu. Nit day téye ci dara ni lii laa téye, waaye nag sëñ bi ni yëgg ci mbir rek, nanguwoo yàq, nanguwoo yaxas, nanguwoo yàq, nanguwoo yaxas, xëyoo gontoo, topp ba barke yi rek di wayaane kat yu kenn xamut. Nit day am fulla ci am nag, day jéem a am fulla, am nekk ni koo xam ne ngay ñamee yanu responsabilité, teel a yanu sa responsabilité, toole doon góor. Mais loolu mooy dëgg mbokk yi. Mais yii xew xamuñu ko. Ay gono yu ndaw teel a bëgg ay sogg-sogg fii, xëcc ay dara fii, topp kilifa yi di yolwaan, kilifa yi aadi yi, kilifa yi diine yi, loolu baaxut. Nañ waxante dëgg, loolu doxul am réew. Ndaw day nangoo futtiku liggéey, nday day nangoo jaamu Yàlla, ndaw day nangoo teg siraata mustaqim. Loo ci Yàlla wërsëg la nga mën caa jariñ sa bopp, jariñ sa njaboot, jariñ ku sa wërsëg nekk ci moom. Loolu mooy dëgg. Mais ubbi rek sa benn sik topp sëriñ si, sa maam diw macha Allah, sa maama bën na nangam, yooyu du tus, du dara laa wax, ñu may la. Te ab lenn ci kilifa yi itam dañoo bëgg lool. Man gis naa benn waay boo xam loolu doo ngay liggéeyam TikTok rek, génn kilifa yi génn la, rawat na kilifa yu jigéen yi sañca fii, dem ci seen kii yi fii, ñu naan sëñ diwa ngi noonu, nangam ak nangam, sa maam nangam ak nangam moo defal lii, defal lii. Loolu bu sëñ Tuubaa ñëwoon dafiy jóg. Ay tappale la, du dara, du dara laa wax. Ku ci nekk ci tappale nga nekk, du tus. Bu Seexul Xadiim ñëwoon dafiy jóg. Sëñ Tuubaa nekkutoon ci yooyu. Sëñ Tuubaa diinee ko ñoroon, lislaam ko ñoroon. Mais ay tiktokeur fii di la génn fii di la wane nga sañca fii li sëñ bi doon bañ ci dëkk bi yëpp nga di ko def te kenn du wax. Loolu du dëgg, du yoon. Te bari na fi, bari na fi. Mënoo nag nekk soxna, ñu lay woowe soxna kilifa wala nangam ak nangam, nga nekk ci di xeesal, di génne saw yaram, di teg garafaas, di poos ay weet, poos ay xef, nangam ak nangam. Tiktokeur dina tiktok, soxna Oustaz Mbaye Ndiaye dina seetaan, soxna sëñ Fallou dina seetaan, soxna Baye Cheikh Gaye Ridial dina seetaan, danaan diw mii kat kilifa la ci dëkk bi, te lii muy def kat man kon war naa koo def. Bu ko defee bu Oustaz Mbaye Ndiaye amul fulla ci soxnaam, soxnaam day mujj roy kooka. Kon yéen kilifa yi ngeen wax soxna yi nga xam ne ay tiktokeur leen yor saa su ne waxtu wu nekk di leen yolwaan, di leen majjaan, di leen génne naa diw sàngam a ngi nii, sëñ diwee sa maam, sëñ diwee sa maam, maam dara. Loolu taxut kenn mucc. Da ngay jëf sa jëfi bopp. Tilka ummatun sahabat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Loolu la Yàlla wax. Gaa yooyu ay gaa yi leen wan nekkoon nañ fi, def lañ war a def, dem nañ. Seeni jëf lañ yóbbaale de. Kenn ku fi nekk ci ñun ñii nag, boo doyloo sa jëfi maam ak sa jëfi baay, dara doo ko am. Da ngaa war a jëf Nan jëfe ñoom ñooñee, nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Réew mi loolu doxalu ko. Ay yolwaan màjjaan fii ci koo xam ne am ngay loxo, am ay bët, am ay tànk, mën a liggéey, looy xëy di TikTok di wër nit ñi. Te ñun ko defal neex leen lool ñoom itam, ndax dañoo bëgg a siiw, bëgg ku leen wane, bëgg ku leen génn. Ay tappale dong la, man maa ko wax. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Seen mbokk, seen xarit Oustaz Mbaye Diagne Touba Firdawsi. May na tuuti son.
وأن يسلمني من كل مهلكة بالمصطفى من بمدحه وصالة حرب، وهو الحبيب، وهو الحبيب الذي ترجى شفاعته، وهو الحبيب، وهو الحبيب الذي ترجى شفاعته. به تواصلت في، به تواصلت في ليل وفي سحر، به تواصلت في، به تواصلت في ليل وفي سحر، ليل وفي سحر. ومن تكن برسول الله نصرته، ومن تكن برسول الله نصرته، إن تلقه الأسد.
Jërëjëf soxna Mariam, macha Allah, moo ñu nekk ci xare gi tey, di ko jaajëfal baax a baax a baax. Dafa mel ni sax waxtu ma ngay jëm ca xocci. Kon xam naa ne rek fa tabaarakallah dañuy daal di tëje foofu rek bu soob Yàlla. Siyaar ñi doon bàyyi xel ñëpp rek, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala sàmm leen, aar leen, taxaw leen bi jaay seydi wujut. Ñaan Yàlla itam nguur gi nga xam ne mooy nguur gu bees gii, Yàlla bu yaakaar tas, ay Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla bu yaakaar tas. Sénégal gu bees gi ñu bëgg a dund, Afrique gu bees sax lañ bëgg a dund, Afrique gu bees. Waaye root na Sénégal gi ñu dëkk nag moome ko, nga xam ne ci ay jafe-jafe rek la nekk ci at yëpp. Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla na Yàlla dogal Bassirou Diomaye Faye mii am ndam, am ndam. Te nag yi koy wane ci ay mandarga bari na, bari na. Kon yaakaar Yàlla bu tas, ndax Bassirou Kara xam nga Baye Sadio ma ngi wax ci nombre bi muy 1212 jooju mu doon wax, 1212. Waaye boo xoolee bis bi ñu ko tombé tey itam bisam la, bis bi ñu ko joxe lenga yi, soxna Mariam, bis bi ñu ko joxe lenga yi bisam la, ndax Bassirou bisam talaata la, bisam talaata la, te talaata lañ ko jox lenga yi. Lu yéeme la, moo tax Yàlla na Yàlla barkeel. Te itam tabia bi mu bokk itam tabia bu macha Allah la, ndax ndox la, te ndox li ci mën a génne daa bari. Yooyu mat naa bàyyi xel, mat naa bàyyi xel. Ndox la, bis bi ñu ko jox lee ngay bis talaata la, te moom bisam talaata la. Ba pare itam limam boobu itam waxtu yooyu ku dul may, waaye lim bu mat a bàyyi xel la ci wàllu adat ak turu Yàlla yu mu jàpp ak yooyu, lu am solo la moom Bassirou. Kon Yàlla bu yaakaar tas, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla kartanal, Yàlla na ko Yàlla dëgëral.
Moo équipe bi mu àndal ñëpp di liggéey ak mboolu Sénégal yi nga xam ne moo bëgg réew mi dox. Waxuma nag xuuxuma nag xuuxumaa ñàpp yi nga xam ne moom bëgguñu réew mi dox, dara ñuru leen, fu ñu toog lekk ba foofa jeex ñu dem faneen, ñooñu moom lijjantiwuma leen, ndax ñooñu bëgguñu Sénégal, seen bopp leen ñor. Ñi bëgg Sénégal la wax, ñi ni wooy ay patriote, ay patriote, patriote yoo xam ne mu nekk dëgg dëgg ñoo bëgg Sénégal. Xam nga sénégalais yi ñi ni woo ay patriote du ñuy patriote, déedéet, seen bopp leen ñor. Patriote dëgg mooy ñii doon xeex système bi ba taxawal tey nguur gi, ñoo bëgg seen réew, ñoo dox ci dëgg ba am liñ doon wut, ñu yaakaar ne dañ ko am, ñoo bëgg seen réew. Muy ñi ci wàcc liggéey ndeysaan, ñi ci tëjoon kaso ak ñi ci doon wax ak ñi ci nekkoon ak ñi ko doon bañ, ñi yoroon seeni kurus ci roq yi, ñooñu ñooy patriote yi. Waaye ñi doon tappale, ñi nga xam ne tey dañu leen leere bu nguur gi daanoo ñu yàq ba faw yalwaani, ñooñu moom xam nga ni loolu du leen arrangé. Koo gisat nag muy katiiw ba ci yenn kilifa yi sax dañ ci doon katiiw ci nguur gi rek mel lu ko téyetul. Ah, mooy seen mbir di, mooy seen jag-jag, seenu jagal di. Nit ki la lay jagal mbiram, toog rek muy dox, dafiy jóg de bu soob Yàlla, foofu mu sab roq lépp muy dox. Bu ko defee itam liñ leen di digal ba tey, ji nga soxna Mariam, nañu respect nag, nañu jox respect bu baax a baax te fonk kilifa yi diine yi. Bu nee kilifa yi diine yi mooy xalifa généraux yi, dégg nga, xalifa généraux yi mboolem ñi nga xam ne ay xalifa généraux lañ, ay xalifa généraux lañ ci seen kër kii, ci misaal xalifa généraux murit, Tiijaan, Laayeen, xam nga maa yi ci dëkk bi rek, ci réew mi yëpp rek, xalifa généraux yooyu ñoom président moom Basir, président Basir Diomaye Faye moomu na fonk lool xalifa généraux yi, na leen fonk, ndax Sénégal la kenn mënu koo yor te doo fonk xalifa généraux yi. Waaw, loolu moom bokk na ci conseil yi ñu koy gën a jox lu man, waaye xalifa généraux yi laa wax de, waxuma ñeneen ñi, kenn ku ne liggéey la looy may sama xalifa généraux yi daal na leen jox cër bu baax a baax, na leen fonk bu baax a baax, nay diisoo ak ñoom, nay waxtaan ak ñoom. Xalifa généraux yi laa wax nag man, xalifa généraux yi ñooñu laa wax, ñooñu daal moom na leen fonk, na leen jox cër, nay diisoo ak ñoom, nay waxtaan ak ñoom, ndax Sénégal ak loolu moo ànd. Sénégal diina da koo lal, te xalifa généraux yi dañoo am solo ci dëkk bi, dañoo am solo ci réew mi. Loolu ña ngi koy sàkku ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax, rawatina suñu yaakaar ji fi nekk tey ak ëllëg muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kooku moom kaneen la, damay faral di wax ne du ñii, yàgg naa ko wax ba tey, sëñ Mountakha du ñii, yàgg naa ko wax ba tey, li mu dajale ñi ko dajale bëriwul. Kon Yàlla fanam bi nekk moo ji sax barke Seexul Xadiim. Kon Bassirou Diomaye Faye na fonk kilifa yi diine yi, loolu bokk na ci li ñu koy conseillé, na leen fonk bu baax a baax, rawat na nag xalifa généraux yi laa ko wax sax, xalifa généraux yi moom na leen fonk, na leen jox cër, na leen jox wàccuwaay, ndax Sénégal la loolu ànd. Te boo bëggee sa nguur neex, sa nguur am jàmm, il faut nga fonk xalifa généraux yi. Waxuma na nga fonk ñi nga xam ne moom seen bopp leen ñor, waxuma ñooñu de, waxuma ñooñu de, da nga may déglu bu baax, waxuma ñi nga xam ne seen bopp doo nga nguur gu ñëw ñu ànd ak yow fexe ba am, waxuma ñooñu. Xalifa généraux yi nga xam mënta ñàkk nga ànd ak ñoom, ndax daa mënta ñàkk, daa ànd ak loolu, moo tax ñooñu laa wax na li fonk baax a baax. Bu ko defee itam loolu moom mooy li nga xam ni mën ñu ko woon a bañ a leeral. Bu ko defee waxtu wa jeex na, li ci des bëriwul, yaakaar ni 10 minutes moom dese. Di siyaar ñëpp nag, di balu ak ñëpp ñi nga xam ne itam réew mi ñor na leen ñëpp rek, ndeysaan, ñi déglu émission bi nekk biir réew, bitim réew, ñëpp bàyyiwuñu kenn, rawat na ñi jël seen crédit saa su waxtu ne di woote, ñooñu mënuñu leen a fay, mënuñu leen a fay, mënuñu leen a fay. Ndax itam nit ki wax ngay jël sa crédit di dugg di wax, di leeral, di def ay taaliqaat ca émission ba muy def, loolu dafa rëy. Loolu ku ko xeeb yaa xeeb, waaye kii def émission moom xeebu ko, borom rajo bi xeebu ko, personnel bi ne ci rajo bi xeebuñ ko, ndax loolu dafa am solo ci rajo, am solo ci population, waaye am solo itam ci ñiy def ay communication ci rajo yi. Kon bu ko defee rek di jaajëfal ñëpp, di balu ak ñëpp, waaye nag di nuyu bu baax waa Touba Firdawsi, sama quartier Touba Firdawsi, ah Firdawsi ala, Yàlla na ci Yàlla yóbbu Firdawsi ala. Loolu macha Allah, bëgg koo am nag taxul nga am ko, taxul nga am ko, tur woowu taxul nga am ko. Fa tabarakallah, waa Firdawsi gépp maa ngi lay siyaar baax a baax, sëñ Taala Mbeng ak sëñ Taala Seck di ja siyaar na baax a baax, macha Allah, alhamdulilah. Sëñ Taala Mbeng, sëñ Taala Seck, sëñ Abdou Thiaw, ñu ngi siyaar baax a baax, sëñ Daam Sall, soxna Sara Camara ki siyaar baax ndeysaan ak borom këram, di siyaar baax itam ndeysaan sëñ Daam Calaw, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax a baax, ak soxnaam soxna Nogay, soxna Maam Jaara Diop, ñu ngi ko siyaar baax a baax, di siyaar soxna Ami Maane, waaye noonu di siyaar baax sëñ Aale Ndiaye, sëñ Borgo Ndiaye, ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax a baax moom itam ndeysaan.
Di siyaar ñëpp, bayuñ kenn, képp ku yeewoo Touba Firdaws, soxna Walti Ngom suñu yaay jooju ndeysaan, yàlla na ko Yàlla sàmm, ñu ko siyaar baax a baax ak mboolem ku yeewoo Touba Firdaws, bayuñu kenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen siyaar baax a baax. Waaye noonu itam nag la ñuy siyaar bu baax a baax a baax a baax itam sëñ Moussa Ndiaye ak waa këram, ñoom itam soxna Fatma Loum, soxna Ami Diagne, ñëpp ñu ngi leen siyaar baax a baax a baax, soxna Yone, ñëpp siyaar na leen. Waaye noonu lay siyaar bu baax nag ku ñuy wax sëñ Mor Kan, sëñ Mor Kan ndeysaan nekk foofu ci Firdaws rek, moom itam ñoo ngi koy siyaar baax a baax, di ku bëgg émission bi di ko topp. Sëñ Mor Kan ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax. Di siyaar itam ku ñuy wax sëñ Omar Kebe, sëñ Omar Kebe moom itam foofu ci Firdaws ñoo ngi koy siyaar baax a baax ndeysaan, ñëw na ba kër ga di ma seet fekkuma fa, waaye yal na ko Yàlla sàmm aar ko te tànk ya yal na ko Yàlla muy tànk yiw, tànk yam ñëw yam delloo yëpp rek, moom sëñ Omar Kebe moom ñu ngi ko jaajëfal baax. Waaye noonu lay siyaare bu baax a baax itam nag soxna Mariam Kebe, xam naa ma ngi nuy teewlu ca bopp tali, waaye son sëñ Gumbaloo ñu ngi koy siyaar, soxna Jëttuloo, waaye di siyaar soxna Momi Fall, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax a baax, soxna Mbaye ak Ñang, bayuñu kenn, ñëpp lay siyaar foofu ci bopp tali. Waaye noonu lay siyaar bu baax a baax itam nag waa teer maam Seex, soxna Caanaka, soxna Fatma, ñoom ñëpp ñu lay siyaar. Mbokk bu sooba yi dama leen fàtte mukk, ku ci mel ni soxna maam Busa Jenn, suñu xarit suñu soppe maam Busa, ñu lay siyaar baax a baax a baax, di siyaar papaam di sëriñ Ibrahima Jenn, di ko baax moom itam ndeysaan, ñu ko siyaar baax a baax a baax, di teg siyaar bi ci loxol maam Busa Jenn, sama xarit boobu, sama soppe, sama wëlër, sama lépp, mu jàlleel ma ko. Waaye sëñ Moussa Sylla ak soxnaam maa ngi ko siyaar baax a baax. Waaye ndongal njenne foofu ci Mbusoobe ñu ngi ko siyaar baax a baax, ak mbooleem ñu dëkk Mbusoobe yëpp rek bàyyiwuñu kenn. Noonu lay siyaare bu baax nag waa Pincu Mbay Wadd, sëñ Baddoka maa ngi ko siyaar baax, maa ngi nii déglu, xam naa moo soxna Paan ka soxnaam, sama nijaay sëriñ Bilal ak sëriñ Babacar, ñoom ñu ngi siyaar baax a baax a baax. Di siyaar baax sëñ Mbàkke ka sama nijaay foofu ci Pincu Mbay Wadd. Waaye noonu lay siyaare baax a baax a baax itam sëñ Dawda Ka sama nijaay, ñu ngi ko siyaar baax. Sëñ Mbuud Yaasin Ka sama goro maa ngi ko siyaar baax a baax ndeysaan. Di siyaar mboolem ku yeewoo Daaru Manaan, Pencu Mbaay Wadd, xayra de, ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaar baax, bàyyiwuñu kenn. Waaye noonu itam lay siyaare bu baax a baax nag Pencu Mbaay Wadd ba tey soxna Nooxin Ñang ak borom këram sëñ am Ñang, waaye itam soxna Yaram Ñang ak borom këram sëñ Ali Ñang ak soxna Faati Guèye moo ñu ngi ko siyaar baax a baax a baax. Di siyaar waa bitigu jibi bàyyi loo maa ngi ko siyaar baax ak mboolem ñuy fréquente foofu ci bitigu jibi, ñoom ñëpp ñu ngi siyaar baax a baax. Di siyaar itam Mbàkke Bool gi soxna Koddu Jóob ci Ndóoyeen, waaye itam di siyaar waa palaasu Dije Kabo ndeysaan, nga xam ni foofu la ñuy toog di ñu teewlu ba émission bi jeex, ñu ngi siyaar baax. Marsa Maam Rama, sëñ Mor Mbay, ñoom ñu ngi siyaar baax. Soxna Awa Saw suñu yaay ji ne fii, ñu ngi ko siyaar ci jàkkaaroog rajo bi. Sëñ Cheikh Gueye fii ci suuf rajo bi moo ñu ngi ko siyaar baax ak mboolem ko ñu bàyyi xel rek. Waaye di siyaar nag sëñ Ibrahima Diop bu Mbàkke, suñu xarit, suñu soppe, suñu lépp, sëñ Ibrahima Diop, gëj naa laa dégg, maa ngi lay siyaar baax a baax Diop, taalib sëñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Abdoulaye borom dër bi. Waaye nooy siyaar sëñ Taalalum ak sama turandoo wala ca route de Kayal ak sëñ Bay Ndiaye, ñu ngi ko siyaar baax a baax. Waaye ñu ngi siyaar baax a baax itam ku ci mel ni sëñ Galas Diop Ndaam, moo gëj naa ko dégg. Waaye sëriñ Moustapha Diop fële ca Guédé moom itam ñu ngi ko siyaar baax moom sëñ Moustapha Diop. Di siyaar baax a baax sëñ Alioune Guèye Pulaaya, ay waay sama gaa yooyu, yàlla na Yàlla fay ndeysaan. Di siyaar baax a baax a baax rek ndeysaan ku ñuy bàyyi xel rek foo ma di nekk. Soxna Awa Ndaw, maa ngi wax képp ku yor numéro ngir jëm Yàlla, wala nga xam jëmmam wala nga gis ko ngir jëm Yàlla, nga dimbali ma ba jot ko. Sama bis balaa ko mujj a gis ci laa ko mujj a dégg, te ku baax la woon, ku daan déglu émission yi. Sama bisu soppe yi dafa ñëw dagg ay yitteem ñëw fa ba bis ba tas, booba laa mujj xam ci moom dara. Soxna Awa Ndaw, képp koo xam daal yaa ngi koy dégg wala nga xam ci moom dara, nee ko na fexe ba woo ma rek, mooy joxe sama numéro incha allah. Waaye ñu ngi koy siyaar baax a baax, di siyaar soxna Faati Guèye, waaye di siyaar baax a baax itam soxna Nday Ñang fële ca Daaru Tanzil ak mboolem ñu ñuy bàyyi xel ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Yaay Faalu sëñ Saaliw ca Touba Mbobaril, ñu ngi koy siyaar baax a baax. Sëñ Bay Sall Touba Mbobaril moo ñu ngi koy siyaar baax a baax. Sëñ Jiili Sall, sëñ Jiili ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax a baax a baax, ñu ngi siyaar baax ku baax fii ci rajo bi lay liggéey, ku ñu bëgg bañ xam ko ndeysaan. Nee na ma oustaz, man daal bi ma lay dégg ak bi ma lay gisee damaa tudd Yàlla woyof gi ci yow ak man ko man nag amu problème moom moo loolu amu ko. Sëñ Fallou Fall mii am na ko mos a wax ni ko waaw xanaa kooku de ku tàng la. Fall ni ko moo de bu bare woon émission ba nga gis ko de da ngay tudd Yàlla, da nga naa amul jafe-jafe, amul problème, te ku bëgg nit la. Man ko wax dëgg Yàlla nag ajoo ka ngand nga doloo ko rëy rëy yooyu moom Yàllaa ko moom, li Yàlla moom da nga koy bàyyi ak Yàlla. Ñun noonu lañ mel, gone gu ndaw mën noo fanaan loo fii xale bu ndaw a ndaw. Loolu sant Yàlla la nag, du lu ñuy puukaroo, du lu ñuy damoo, dañ koy sant Yàlla subhanahu wa taala rek, moom mi am te man te sañ tey def. Képp ku ñuy bàyyi xel ak foo mën di nekk rek, ña ngi lay siyaar baax a baax a baax a baax. Genn kilifa damaa wax ne ma am na kilifa gu mag gu lay déglu rek, gu lay déglu, waaye nee na ma waa sëñ boobu moom tàng ne Kilifa googu nee man koy moo ne day boo gisoon jëmm ji ak bu ngeen wéetoon nga xam ni tey deful émission, deful dara, wallahi asim nit ko gën a lewet amut. Man ko waaye nag dëgg rek ci lay dox, moo tax te dëgg moom dañ ko yëmaloo dara te dañ ci fas yéene dund ba kara ñuy dee. Amaa nag la ci des moom loolu la neen la, loolu la neen la. Bu ko defee rek nag di siyaar ñëpp, di bàyyi ñëpp, di baal ñëpp ak te baal ñëpp ak, di siyaar sa Baye Cheikh Gari Diall, ay soxna Maguette Ba, soxna Baye Cheikh Gari Diall dama ko fàtte mukk, ku ñuy bàyyi xel la, maa ngi ko siyaar baax soxna Maguette. Di siyaar bu baax a baax itam ndeysaan ku ci mel ni sëriñ sëñ Cheikh Boussa imam, maa ngi ko siyaar baax a baax ndeysaan, sëñ Cheikh Boussa imam maa ngi ko siyaar baax. Képp ku ñuy bàyyi xel ak foo mën di nekk rek ñu ngi lay siyaar. Ñu ne bitim réew ñëpp nag moom maa ngi leen di ber ab siyaar ñoom itam ndeysaan, ñu ngi topp ci mbooleem rek Baol Média. Di wax ne émission bi képp koo xam ni bëgg nga koo
يا ذا البشارات بالآيات والسور،
Baol Média FM.
يا ذا البشارات بالآيات والسور، يشهد بكوني
Waaye
عبدا.
Waa di jaajëfal ñëpp rek, fa tabarakallah. Laa bëgg a wax dama ko fàtte, xëy na boo ñëwaatee ba ne émission wax ko. Bu ko defee rek di joxe numéro yi garab yi incha allahu rabbi ci barab yi am yëpp nag. Bu ko defee rek di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal tawfiix. Léegi barab yi garab yi am: jumaa ja la, marché Daaru Manaan, marché Ocass, Mbàkke Paaleen, waaye itam Mbàkke fii ci rajo bi ak jannatul Firdaws, Firdaws ci am Firdaws ala foofu la am, mu yu ëmër yi, estama yi ak yu kartan yi. Al laylu layli, guddi gi sama guddi la. Su dee jumaa ja, Sëriñ Abdou Ahad Daraame ngay woo 77 448, astaghfirullah, 77 698 72 71, 77 698 72 71. Cheikh Abdoul Ahad Dramé moo ko yor foofu ci jumaa ji. Bu dee marché Ocass, Serigne Moussa Sylla ngay woo 77 448 01 99, 77 448 01 99, Serigne Moussa Sylla foofu ci marché Ocass. Su dee marché Daaru Manaan, Serigne Mbacke Madina ngay jot, man ci ginnaaw pharmacie Jonn, 76 682 88 92, 76 682 88 92. Bu fekkee fii ci rajo bi la, sëñ Fallou Fall ngay jot 77 039 56 63, 77 039 56 63. Su fekkee itam Firdaws la, bopp tali, yaa ngi fay fekk ñu wax sëñ Gumbaloo, muy sama quartier bopp tali, jóge teenu maam Seex ak Daaru Raxmaan ak kër ñang, ñoom ñëpp mën na noo ñëw foofu. 76 nga koy wooyee 849 56 44, 76 849 56 44, sëñ Gumbaloo moo ko yore foofu. Bu dee sama numéro bopp nag, 76 la 397 75 60, 76 397 75 60. Soo ma wooyee jotoo ma, envoyé ma vocal, su ma amee temps naa la mën a woo, ndax léeg-léeg nga woo ma doo mën a jot. Bu ko defee nag di sant ñëpp. Bu ma nee 10 DJ Big Man moom mooy ànd ak yéen incha allah rabbi ci yooyu muy amal solo. Xam naa ni bitigu laay moom, xam naa ni lu ma neex la, bitigu laay lu am solo, ab jàngat ak càmbar yooyu man dama koy topp, ndax fu mu toll nii alxikma daalatul mu'min la yonentu sala ta wax, nee na expérience lu julit moom la ba pare mu réer ko, da koo war a wëri nag, fu mu ko gisee mu jël ko. Mu toll nii ku ñuy wax pokot yi dama ko daan topp ci yu bari, pokot yi mel na Yàlla ko Yàlla yërëm ci yu bari, rawat na original kaw kaw laa woon dëggantaan, sama dëkk juddu jàkkaaru àllub kaañ, noonu laa ko mokkale woon daanaka. Man lépp dama koy gëstu sëñ bi, noonu laa mel, ndax dama luy dëgg rek ak luy dox ci dëgg dama cay gëstu. Fu mu doon loolu, bu ma paree mën naa la koo kiyal bu soobee Yàlla nga déglu ko, dama koo mokkalan original kaw kaw laa woon. Ah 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 ah, kon noonu la, macha Allah, jërëjëf, ñu ngi lay sant di jaajëfal nag sama technicien bi soxna Mariam, Di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp. Bu ko defee rek ku ñu soxla ak leneen, bu dee listixaara wala leneen loo xam ne ko soxla lu mën a doon, boo ñu woowee ci sama numéro incha Allah, wala nga jox na vocal, bu soobee kii may de jëflante ak yow incha Allah, jëflante wu sell bu soobee kii may incha Allah rabbi. Di tëj sama siyaar nag ci sama waajur ca Touba Darou Khoudoss, di Serigne Bassirou Dieng, Yàlla ko Yàlla sàmm, aar ko, taxaw ko. Sama baay la, sama sëriñ la, sama lépp la. Sëñ Fallou Fall, maa ngi lay siyaar baax a baax a baax a baax. Sama jamaale bi Yàlla dogaloon ndeysaan ma nangu ki ñu doon jamaale ak moom. Kon loolu na ko muñ rek te xam loolu Yàlla dogal. Mbaa muñ nga. In uridu illa islam ma taatu ma tawfiq ila billah. Seen mbokk la woon, seen xarit Oustaz Mbaye Ndiaye Touba Firdaws. Min al xaqi ila al xaqi hatta atan yaqi insha Allah rabbi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.